Soxna si, maa ngi lay ziar.
Kilifa gi, maa ngi lay ziar.
Maa ngi jot sa dem
Dëgg la kay.
Maas, Maas, yaa ngi fépp de.
Dëgg la de. Thier, xamoo ko ñëw nii. Thier a ngi nii. Thier. Thier.
Sëñ bi, ñoo ngi lay ziare. Fall, yaa ngi si jàmm baax. Ça va bien. Xanaa baas bi yàmm na de.
Waaw.
Ni nga ko gisee nii moom dal na xel. Tarkalla Fall.
Macha Allah.
Lan ngay wax sa mbokk taalibe yi?
Waaw, xanaa di leen ñaanal rek.
Waaw.
Yàlla gën leen a kattanal.
Waaw.
Te jumtukaay yi gën a yaatu.
Incha Allah.
Waaw, ndax lii yëpp ci baax la rek.
Waaw.
Ak bëgg lépp baax jag Te ki ngeen koy defal.
Incha Allah. Incha Allah.
Yàlla def na ci moom barke ak ngërëm.
Waaw.
Yàlla na leen dal.
Jërëjëf Fall.
Te mu barkeel.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon daal ñëpp daal nañ ñëw suba, bés bu mag bi suba la.
Waaw, incha Allah.
Fii ci terrain Nord Foire bi.
Waaw, fas yéene daal sargal Cheikh Ibrahima Fall. Ak dëggal Chérif Abdourahmane Fall Tilala mi mu fi bàyyi.
Jërëjëf, jërëjëf Fall, jërëjëf.
Fii laa demoon toog, sëñ bi laa gis mu taw jóg.
Bijou ma ngi noonu, mooy gérer organisation yi.
Thier. Thier wuyu.
Kii mooy, yaakaar naa xam nañ ko. Salaamaaleykum sëñ bi. Voilà sëñ mbokk yi, gars yi nag ñoo ngi ci organisation bi, ñoo ngi nekk di gën a yeesal bâche bi. Yaakaar naa ne du yàgg dara, da ngeen gis ñëpp bâche bi lépp dina yaañ. Voilà. Dinaa bésu maam Cheikh Ibra Fall bi suba la fii, ndogu la ak boole ci cant bu neex, delloo njukkal maam Cheikh Ibra Fall comme ni ñoo leen ko waxee. Yaakaar naa ne nag dressage table beeg lépp dina yanj incha Allah. Le grand jour ngeen fekk si ko. Voilà, ñoo ngi nekk nag di superviser, di xool nan la ñuy gën a yeesalee bërëb bi mu gën a jëm kanam. Mais Bijou, xanaa lii moom ay millions lañ la nga encaissé ci lii. Bijou nag marché Sénégal bi yëpp gañe nga.
Yow ngir Yàlla doo bàyyi duma vidéo sarax ngir Yàlla sa état bi ma nekk moo tax sañ bugg ko.
Ah kon baax na, jeex na.
Jàpp sa rek dimbali ma.
Jeex na, comme ni ngeen ko gisee. Comme ni ma leen ko waxee rek, voilà, mbir baa ngi noonu. Kon bal ba tàq na. Gars yi daal ñoo ngi ci organisation bi, ñoo ngi nekk di yeesal bërëb bi nga xam ne suba mooy guddi maam Cheikh Ibra Fall. Ñu jox leen rendez-vous suba ci terrain Nord Foire, ngeen ñëw mobiliser wu. Yaakaar naa ne gis ngeen Baye Fall yi ñoo ngi nii takku nañ ba dëgër ngir célébrer bés bi nga xam ne yaakaar naa ne ñëpp ñoo ngi koy xaar. Lépp nag mu ngi fi. Bu dee wàllum sécurité, incha Allah rabbi dina fi am. Bu dee wàllum dressage, lekk bu neex dina fi nekk. Bu dee wàllum zikkar, di ngeen zikkar ba naaw. Bu dee wàllum delloo njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, lépp dina fi am. Kon daal le rendez-vous est donné te incha Allah rabbi tamit bëri na ay kilifa yi nga xam ne ci njabootu Cheikh Amadou Bamba Khadim Rasoul dinañ teew, njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall aussi tamit dinañ teew. Mbokk yi, le rendez-vous est donné demain incha Allah rabbi, ngeen ñëw. Boo leen xoolee sonorisation baa ngi nii, waa BD 360 ñoo ko assuré. Ngeen Bijou ak borom këram ma ngi nekk di superviser. Waaw, mais mon frère, caaxaanoo leen de, li yëpp ci ay fil ak décoration bi ah. Et voilà. Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen gërëm, di leen sant ci teewaay bi nga xam ne yéen a ngi koy apporté ci suñu plateforme digitale Dakar Live TV. Yaakaar naa ne ñoo ngi taxaw ak jëwriñ Mboup mi nga xam ne yaakaar naa ne bés bi mot na ko kilo ak liibar, mu taxaw ci bés bi lool, di liggéey ci bés bi, di ci jaamuwaale Yàlla, liggéeyal ngir jëmm maam Cheikh Ibra Fall. Guddi bi nga xam ne ñu jagleel ko bés bi nga xam ne mooy bésu maam Cheikh Ibra Fall, muy bés bu rëy boo xam ne yaakaar naa ne njabootu maam Cheikh Ibra Fall ak Tilala Fall ñoom ñëpp ñoo ngi koy waajal. Ñu taxaw ak jëwrin boobu nag, duñ ko présenté, ñu bàyyi ko moom mu développé.
Wax li nga xam ne ñoom noonu lañ koy waajalee bés bi ci guddi Maam Cheikh Ibra Fall fii ci terrain Nord Foire. Jëwriñ, ñoo ngi lay ziar.
Ñoo ngi leen di delloo ziar, yéen waa Dakar Buzz yëpp, Dakar Live. Ñoo ngi leen di delloo ziar bu baax a baax a baax a baax, di leen jaajëfal ci gunge bi ngeen ñuy gunge ci jamono bu nekk bu ñu tolloo ci événement yu mel nii. Waaye xam nga tey ñu ngi ci préparatif yi, suba la bis bi incha allahu taala, tey di alxames le 20, ñu nekk ci nii nga xam gis ni sëriñ bi ñëw na di xool si baas bi, Serif Abdoul Aziz Fall Tilala fekk fi ay rakam, sëriñ Saliou Fall, sëriñ Cheikhouna Fall ak sëñ Mourtada mi nga xamante ni moo taxaw liggéey bi fii, moom ñi mu ko bokkal ñëpp nag. Sëriñ bi nag lii mu def noonu la baayam daan def. Bu ñëwee suba la bis bi, baayam daan ñëw ci baas bi xool si liggéey bi, xool fan la toll. Xam ngeen ni sos moo metti, mais sof mettiwul. Sos nag ka am jom am ngor moo ko tàmbali woon, waaye bàyyi fi ñu am jom am ngor ñu sof ko. Sof nag amul fu mu yem. Gis ngeen baas bañ daan baas bi mu fi nekk, baas bi mën na ko junni. Gis ngeen baas bi. Waa taxawaay bi dafa jéggi dayoo, lii dafa extraordinaire. Fi ñu yóbbu yëf yi dafa sori, fi ne dafa kawe. Waaye nag seen bëggu bàyyi la natt ci bëgg gi mu bëggoon Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikhul Khadim. Seen daje ba ñoom ñaar, daje Cheikh Ibrahima Fall ba ak Cheikh Ahmadul Khadim yaakaar jaam ñi, moom la Cheikh Sirif Abdourahmane Tilala di màggal, muy 20e jour du mois de Ramadan, 20 fan ci weeru koor, moom lay màggal fii. Gis nga njabootam gi yëpp macha allah ñu ngi fi nekk ci liggéey bi. Gis nga baas bi ni mu mel, bu subaa noonu la ndogo yi yànjee. Waaye boo demee ca kër sëriñ ba di nga fa gis naar yi ña ngay préparé, di nga gis Baay Faal yi ña ngay préparé. Bu subaa képp kuy seexam ci àdduna di nga ko siyaar si foofu. Naar yi daan fo seen fo yañ daan fool Cheikh Sirif Abdourahmane Tilala dina ñëw fii ànd képp ku mu am, moom Sirif Abdou Aziz fekk si rakkam ju baax ji fii Sirif Mourtada ci ndogu yi nga xamante ne moom la woote ak képp ku mu am. Bu guddi gaa nag sëñ bi dagg jéng yi dugg ci biir baas bi, ñu dóor fetal yi wayal ko lañ daan bàkkal baayam, yaa bëri doole, ñu ni saa su yëngatoo ñu ni la ko yëngaloo ko ëpp doole. Waa bis bi ñun amuñu benn bis. Sirif Abdourahmane Tilala dafa waxoon ni man aw ma benn bis bu dul 20 fan ci weeru koor. Daf ni woon màggal maag murid yëpp a ko bokk, ñu ni gàmmu maag jullit yëpp a ko bokk, mais guddig maam Cheikh Rafal nag maa ko créé, xalaat ci di ko dundal di ci dox ba nga xamante ni toll na fi mu toll. Kon mboole seen kuy njabootam ñëw ngi ci bis bi tey, am ci taxawaay, maanaa di ci xalaat lu rafet, di xool loo ci yokk ngir bu ëllëgee bis bi nay yi gën a rafet gën a neex. Waaye yàlla nañ ci dëppoo ngërëmu Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Rafal. Jërëjëf, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf.
Ci kàddu yu rafet yi nga xam ne yëkkati na ko, yaakaar naa ne du ñu def lu dul xool ziar yi nga xam ne ñoo ngi koy def ba léegi. Baay Faal yi ñoo ngi gën a yeesal bër bi, yaakaar naa ne yéen ko gisandoo, ñoo ngi nekk di ziar, ñoo ngay ziar. Boo leen gisee lii rek mooy wan ne que kat Baay Faal yi mobilisé wu nañ, njabootu Chérif Abdourahmane Fall Tilala ñëpp mobilisé wu nañ, Baay Faalu maam Cheikh Ibra Fall yi ñëpp mobilisé wu nañu ngir teewee bés bi nga xam ne yaakaar naa ne ñëpp ko doon xaar. Comme niñ ko waxee rek, yaakaar naa ne bés bi bés bu ñor waa kër Chérif Abdourahmane Fall Tilala lañu. Moo tax nag tey ñu woote fii nii, suba mooy bés bi, mais tey dañoo nekk di xool étude de terrain comme niñ koy faral di waxee, xool lan moo fi yees ñu gën ko yeesal. Ndeysaan Sëriñ Abdourahmane Fall Tilala ma ngi noonu, ma ngi noonu, mooy xalif bi. Ndeysaan, ndeysaan, xanaa ñu bàyyi ñu kàddu yi.
Faral di wax benn mbir moo xam ne daa neex jëwriñ ngañ.
Waaw.
Mooy ñun dégguñu gisuñu. Ñun yow.
Waaw, sëñ Assane.
Waaw, ñun loolu rek la.
Waaw, na nga def mbaa yaa ngi.
Ñoo ngi waaj nag. Fii nu ne yow rek luñ fa nekkal. Bëgg noonu daal bu subaa bu ñu ñëw ci yow rek nga xam ne say jaam ñëw noonu ci yow. Bisub yokkute la nag, nu bëgg nga yokku nu rek ba lu nu am rek nu jox la ko. Jërëjëf Fall, yàgg gën a wér, yàgg gën a wér, yàgg gën a wér, waaw, yàgg gën a wér, waaw, yàgg gën a wér. Seen Moutala jërëjëf, ku yokkul yaa wàññi, jërëjëf. Waaw, li ngay def nit ñëpp nga koy defal, jërëjëf. Maam bu doonaatoon suba sax nga mënaat lii, ki nga koy defal a tax. Maam bu doonaatoon suba Nga defaat ko. Waaw. Waaw, day mel ni dañ lay yërëm sax ci gis-gis nii, waaye ki lay liggéeyloo moom am na pay. Loolu képp la. Sëñ bi daal njaboot gi yëpp a ngi sa ginnaaw, di la gën a wóolu, di la gën a yaakaar. Loolu képp la. Feenu ne daal yàlla nu fa ba bu nu jëmee si yow suba rek nga xam ne say jaam ñëw nañu ci yow. Waaw, jërëjëf jëwlin, ñoo ngi ñaanal jëwlin yëpp nag. Waaw, ne la ma la waxoon rek mooy yéen ñun rek ngeen am, waaye ñun it yéen rek la ñu am. Waaw, ñun moom yéen rek la ñu am. Jërëjëf, yal na yàlla fay. Waaw, yal na yàlla fay si doole Cheikh ba. Waaw, sëñ Moutala, jërëjëf waay, jërëjëf, yal na yàlla fay si doole Cheikh ba. Sëriñ bi na nga yàgg gën a wér rek, na nga yàgg gën a wér. Waaw, na nga yàgg gën a wér. Jërëjëf, jërëjëf. Amin Fall yaram, amin, jërëjëf.
Yéen ko déggandoo ndeysaan. Sëñ bi ñaan na.
Baax na kon ba suba.
Sëñ bi ñaan na. Kon bal ba tàkk na, bal ba tàkk na. Rendez-vous est donné demain incha allah. Demain nag ñoo ngi woo mbokk taalibe yëpp ñu teel a ñëw, teel a takku ba dëgër, ñëw ànd ak bés bi. Kookoy njaga ma ngay ziar ndeysaan. Waaw, taxaw ak jëwrin Mamour, yaakaar naa ne kenn du ko présenté ci li nga xam ne ci njabootu Chérif Abdourahmane Fall Tilala, mu ciy béy waaram, di ci def lu rëy loo xam ne yaakaar naa ne da ci jaamuwaale yàlla. Jëwrin Mamour, maa ngi lay nuyu.
Noo ngi leen di fay bu baax, di leen siyaare. Ginnaaw bi nu sant yàlla, jullit yonent bi, sant Serigne Touba bu baax, ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu ci ànd ak wér. Di ñaanal bu baax Serigne Amdi Khady Fall mi xalifa Cheikh Ibrahima Fall, gudd fan ak wér. Siyaare bu baax Serigne Abdou Aziz Fall Tilala, moom it ñaanal ko yàlla guddal fanam loolu te wéral ko. Di siyaare mboolem mbokki taalibe yi, ndax ku ne xam na ni ñi ngi ci waajtaay wi, muy 20 fan yi nga xam ni ci la Cheikh Ibra Fall daje woon ak sangam ba ca Mbàkke Kajoor. Moom nga dégg Sëñ Musaa Ka ne mas nay xibaar ak njébbaloom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe, tegtal ko yoon bu ab murit di aw baraw pexe marit ba am ngërëm bari murit te dootu ree di tex texi. Mu daal di dem Taïba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar, seet na sëñ Taïba Dakar cim njàng lay xamee pexe. Mu tëdd guddi li si xaar, bët set mu xëy ba tisbaar, Serigne Maxtaar Touré fa jaar, leeram nga wan ko ay pexe. Maxtaar Touré nga yori joor, yenn ko jëm Mbàkke Kajoor, Serigne bi yónni ko ca buura, Cheikh Ibra Fall topp cay fexe ba gis fa Cheikh Adama Gueye, sànni mbiram daal di ca ngoy, mu won ko Bamba mbër mu rëy. Serigne bi naan ko foofaxe muy bisub tey bii, mu ne nag ci la ko wax tegtal yi fi moom. Serigne Touba wan ko la fa moom, mu xam ne gis na ko moom, mu daal di fob mbiram joxe. Waaw, kon loolu mooy sababu bis bi. Waaw, moo tax mu ne ma wax la xibaar ba ndax mu wóor. Bisub dibéer la ci weeru koor, muy 20 fanu koor, ci la Cheikh Ibra Fall daje woon ak sangam ba, sëriñam ba, yaakaaram ba, muy Serigne Touba. Nga xam ne daje boobu nag lu ci juddu rek lépp lu amaat ci la amee, ndax Serigne Touba néewul woon fenn. Bu ma toogee ci kaw na ngeen toog ci suuf, ku may nuyu ma nuyoo loxoy neen, wala nii ngeen di def. Bind na nag ci nëx ju ay yar ak i teggin, waaye Cheikh Ibra Fall nag moo ñëw firi ko ci ay jëf. Moo tax mu ne moo fi xewal nuyoo di raam, moo nu teree wuyoo ki naam, fekkoon na ñuy jàng fa maam moom muy murit di fexe. Kon culture murit ak pas-pas ak taalibe, Cheikh Ibra Fall ko indi ci yoon wi. Te loolu mën naa ne du yoonu murit, waaye tarixa bu mu mën a doon rek, maanaam say taalibe ak say dongo am na loo xam ne royee nañ ko ci Cheikh Ibra Fall. Waaw, loolu nag moo waral bis bi bu jotee Cheikh Abdourahmane Fall Tilala ca mbaax ga, yàlla na yàlla yeesal yërmandeem, yàlla na yàlla yokki leeram, moo ak sunu wéyjur bu baax mu àndaloon di Soxna Fat Gueye ak Serigne bu fay seen jëwriñ ja, yàlla na leen yàlla teeru ci àjjana yi maam Cheikh Ibra Fall ya. Serif nag bis bi mu fonkoon ko lool, fu mu mën a ne réew meeg bitim réew ñëpp daan ko fekk si. Tey jii nag biñ ko noppee gis mu dëddu, Sëñ Tuubaa nag mbiram kanam gi ne day gàcceel démbam. Waaye Serigne Abdou Aziz mi nga xam ni moo jiite njaboot gi, bi mu ñëwee lu mu fi fekkoon lu ne rek da koo yokk, waaye wàññiwu ko. Uuf. Waaw, taxawaay biñ ci am mooy ànd ak sëñ Mourtala Fall moom Cheikh Abdourahmane Fall Tilala, ndax ndogu yi bàyyi moo ko joxoon, naan ko sëñ Mourtala borom ndogu yi, mu tàmbalee ko mën naa ne ci cafetière ak i mburu ak i croissant. Waaye tey jii ñu dem ba nga gis baas bi ni mu mel. Waaw, nga xam ni tant boo xam ni la nga ci def ci ay frais ak i waajtaay mat na 10 millions, lépp ngir ndogu yi jag, lépp ngir ndogu yi jëm kanam. Te defe naa nag Jullit bu woor ba ngoon nga yëkkati benn doomu tàndarma jox ko rek, ngënee li ci nekk, tiyaaba yi ci ne, waxatumaak nag yëf yëfaan yi cay ànd. Te loolu lépp bu ko sëñ Mourtala dee def di ko jébbal magam ji di sëñ Abdou Aziz Fall, maam bëgg a wan Chérif Tilala rek ne ko lang ñu bàyyi woon ñi ngi ci. Ndax la ma ne nag képp koo dégg mu naan bu ma daje woon nag yonent bi jamono xare Badar kenn du ma man, te buñ noddee ci jàkka ji du dem julli ji, bu ko fi xare Badar fekkoon it du dem fenn. Koo dégg mu naan it bu fi sa baay nekkoon lu ma yor defal ko ko, ne sa taawu baay ne fi faale woo ko tamit, bu fi sa baay nekkoon doo ko defal dara. Kon sëñ Mourtala wax jooju rek moom lay weddi ciy jëf, wan sëñ Aziz ne ko ñun jàppewun la mag, waaye yaay sunu baay, yaay Chérif Abdourahmane Fall ci ñun. Moo tax lu mu doon def jamonoy baayam bi mu ko noppee gis da koo yokk jëmee ko ci magam ji, ndax moom it uuf na leen, téye na leen, jàpp na leen, te jàppale na leen. Kon Cheikh Abdourahmane fee mu tëdd tey xolam sedd na, ndax njaboot gi lii rek la ci bëggoon, mu ñoom ñëpp ñu maase doon benn, takku takkoo, kenn bañ a yéene sa morom dara lu dul lu rafet. Mooy la sëñ bi ne woon waj alxulubana ala tawaddudi bila tanazuxin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadabur wala tabaaxuni wala tanafuri xataa nar si la muslimina xaasixin. Kon loolu daal moo waraloon yëf yi. Jërëjëf.
Kon ñu jox mbokk taalibe yi demain incha Allah rabbi ñu teel a ñëw.
Waaw, ñu xam ne daal tàkkusaan daal fu mu jotee invité nañ ñëpp ndogu, amul xejji amul seen, ñëpp a yem. Ndogu yi daal ñëpp danañ ndogu ndogu yu baax, ñëpp dañuy ñëw même pied d'égalité. Ndax Cheikh Fall complexe boobu moom la doon dindi, mooy complexe de supériorité ak complexe d'infériorité. Mooy nit ki koo gis jàpp ni moo la gën wala koo gis jàpp ni yaa ko gën. Cheikh Fall loolu bokkoon na ci li muy xeex, mu xam ne daal ñëpp a yem, ñëpp a yem même pied d'égalité. Lu baax la ñuy wut, Yàlla la ñuy sàkku, sëriñ bi rek la ñuy wut. Te bu subaa ci waxtu ndogu ku fi ñëw da nga gis loolu. Bu ko defee nag bu ndogoo nag ba noppi nag ñu waajal guddi gi nag ànd koog Cheikh Abdou Aziz rek ba te bët set incha Allah.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf jëwriñ ci kàddu gu rafet gi. Yaakaar naa ne mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee, le rendez-vous est donné incha Allah rabbi demain fii ci terrain bu Nord Foire. Ñoo ngi woo bépp taalibe, bépp mbokk taalibe, bépp Baye Fall ñu ñëw wuyu si ci bés bi nga xam ne yaakaar naa ne bokk na ci bés yu gën a ñor, yu gën a ñoŋ, yu gën a barkel ci njabootu Chérif Abdourahmane Fall Tilala.